Li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, lu waay di bañ ku la ëpp doole dala ko tegul. Amadou Mansour Faye bii mooy ñaareelu yoon ñu koy téye ci aéroport, ginnaaw ba mu ne day aji Màkk wala day dem ci réewum France, ñu téye ko. Démb nee na day demoon ca Côte d'Ivoire, ñu teewaat ko. Walf Quotidien ne kii di Mansour Faye nee na téye gin ko téye ut na ab UC bi mën a ràññee xàmme lu tax ñu téye ko, ngir mu mën a dem ci kanam yoon ngir lijjanti lan moo waral ñu bëgg ko téye ci réew di Sénégal saa su bëggee tukki. Mansour Faye, yéenekaay bi di 24 heures ne dañu kaa dëpp na ko Mansour toogal fii moom ak i bagaasam. Ci yéenekaay bi di Le Quotidien mu ne dina jël dossier bi yóbbu ko ci référé ci wàllu yoon. Laas ne en attendant ñi ngi koy bloqué ci réew di Sénégal, moom kooku le di Amadou Mansour Faye. Moom kooku le di Mansour Faye, yéenekaay bi di Source A moom kay dafa mel ne rek ku nekk ci prison jamono yi, ndaxte dañ kaa tëj ràpp ci réew mi. Loolu nag lay naqarlu, ndaxte nee na gisul benn kayit goo xam ne ak topp goo xam ne ña ngi ko koy topp ba tax ñu bëgg ko fee téye, moom kooku le di Amadou Mansour Faye. Kii di Moustapha Diop, talaata incha Allah lañ ko fas yéenee déglu, moom ministre Macky Sall boo woon nekk des députés tey jii, ginnaaw ban sampee comité ak ca Assemblée nationale démb. Kii di Moustapha Diop mi ñuy tudd ci mbiri Tabaski Ngom ne noppi na ngir dem wuy ji. Ci yéenekaay bi di Laas, moom kooku le di Mansour Faye, yéenekaay bi di Source A moom kay dafa mel ne rek ku nekk ci prison jamono yi, ndaxte dañ kaa tëj ràpp ci réew mi. Loolu nag lay naqarlu, ndaxte nee na gisul benn kayit goo xam ne ak topp goo xam ne ña ngi ko koy topp ba tax ñu bëgg ko fee téye, moom kooku le di Amadou Mansour Faye. Moustapha Diop nag, yéenekaay bi di Source A na uti sëriñ bu baax. Ginnaaw taxawal comité ad hoc talaata mu fas yéene wuy ji, moom kooku le di Moustapha Diop jamono yi mën naa tiit jaaxle, ndaxte gars yi noppi nañ ci mbiram. Ki di Maître Tall di membre commission ad hoc boobile ne képp koo xam ne woo na la ci mbir moomu ne na nga jël sa responsabilité ñëw teew. Waaye te ginnaaw bon teewee lépp luñ waxtaanee ci peto, ñi ngi sàkku ci képp mu ne ci ñoom ci député yi ñu bañ kaa génnee ba askan wi jot ci, ndaxte nekk nit day am bàmmeelu biir. Loolu di kàddu maître Abdoulaye Tall di député bokk ci cadre yu Pastef yi. Cadre yu Pastef yi wax ci loi d'amnistie bi ci yéenekaay bi di L'Info, ginnaaw song yi leen song démb, tey jii xëy nañu tontu ne képp koo xam ne yaa ngi bañ ñu laal loi d'amnistie bi wala boog li jëm ci loi interprétative bi, dafa fekk ni rek kay da nga bëgg a far ay raykatu nit wala ak ay defkatu mbóosóor. Nee na képp koo xam ne loi bi le mi ngi lay tiital, dafa fekk nga def dara. Waaye impunité def ba noppi ne kenn du ko fi wax, ñu ne ñoom duñu ko nangu, te fu ñuy rendee kenn du fa jooy góom. Ñu ne lii lépp bu amee, nguur gi li mu ci jublu mooy képp koo xam ne laale woon nga ci faatu bakkan gi amoon ci mars 2021 jàpp 2024, ñu xam lan moo ci sa loxo ak kan moo la ko santoon. Cadre yi passé fii ne loolu rek mooy li leen yitteel, moo tax ñu fas yéene dellowaat loi d'amnistie bi ci Assemblée nationale. Boobu la loi, Alioune Tine ci yéenekaay bi di Laas dañ cee waroon a jiital ab commission d'enquête indépendante balaa ñuy sóobu ci loi d'amnistie wala loi interprétative. Boobu la loi d'amnistie, kii di Bassirou Diomaye Faye da ciy bokk am déet? Loolay laaj bi, ndaxte moom mi ngi woon ci kaso bi. Waaye Diomaye, est-ce que am na xibaar yu wér ci mim réew di Sénégal? Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne yenn saay mu nommé ay nit tànn leen mu jur coow li ci mel na ca HLM, ca Sénéra ak ca ARTP ba ci déguerpissement marchand ambulant yi. Loolu lépp danoo sentiroon ni lii di lambatu da ciy am. Moo tax yéenekaay Front de Terre bi ne sunu président bi, est-ce que am na xibaar yu wér ci réew mi? Sunu njiitu réew yi nag yenn saa ñu leen di nalawal balaa noo yeewu rek daanu. Yéenekaay bi di Laas def gëstu ci parti politique ya fi nekkoon di PDS ak PS, fësal Laye Wade ak kii di président Abdou Diouf ci parti yi ñu jiite woon di PS ak PDS. Yooyu les parti dafa mel ne ñi ngi sukkaraat jamono yi, ñoom ñëpp ci dee leen jëm ginnaaw juddug Pastef ak taxawaay bi ñu am ci ni opposition kenn yëgu ko ci réew di Sénégal, rawatina ngonki politique yi fi nekkoon, ñoom ñëpp kenn déggatu leen, gisatu leen. Mu mel ne PS ak PDS ba ci AFP. Ñu jàll ci leneen, wax ci mbiri immigration clandestine. Yéenekaay bi di Le Quotidien dikk ci 300 doomi aadama yi ñu jàpp ci yoonu Fimela ak Fatick, ginnaaw ba ne dañuy mbëkk gàlloo ci ñu téye leen Mauritanie ak yoon wa ñuy jaar ak ministre affaires étrangères bu Sénégal ñu koy xaar ca Nouakchott, ndaxte naar yi dañoo gis ni seen yoon woowu leen bëgg a jël def ko yoonu Barça wala Barsaq. Moo tax jamono yi ñenn ci ñoom ñu leen di wàññi di migrants yooyu le. Moo tax diggante Sénégal ak Mauritanie faa waxtaan am ci. Moo tax Yacine Fall gàddu ay bagaasam fa seenee seeti naaru Mauritanie ngir ñu xool nan la ñuy taxawee ci immigration clandestine, mooy xale yi jël yoonu géej gi. Géej nag buñ ko waxee sunu xel dem ci île de Gorée. Yéeni kaay bi di Le Soleil def ci gëstu ne Gorée de